Donc n'est-ce pas, aux membres du CNG, Eumeu Sène a bel et bien voulu renouveler sa licence. Malheureusement, on lui a dit que donc conformément au texte, li texte yi wax moom la, texte yi nekkul pour kenn, pour nit. La loi est vraiment impersonnelle, comme on dit. Dañ nekk boo amee 45 ans, soo amee 45 ans, balaa ngay mën a renouveler licence, faaw nga dem defi ay tests médicaux assermentés boo yoo xam ne bu la ko waa médecin CNG defalul, faw médecin commission médicale médecin CNG yi xool ko, càmbar ko, def une contre expertise ba vérifier, ba confirmer ne effectivement mbër X mi am na 45 ans naam, waaye nag mën na poursuivre li nga xam ne moom mooy sa carrière. Loolu moo daloon Bombardier. Ñu amee 45 ans, def ay test, ñëw ñu xool ko ne ko effectivement mën nga poursuivre, mu poursuivre 48 ans, après sax 49 ans, parce que année bi mu jubilé bi mu doon def ak Jackson ak yooyu. Eumeu Sène bi mu amee 45 ans yu teg, ñëw ñu ne ko pour nga renouveler da ngay dem def ay test. Mais fii lañ toog ne leen am na njort bu rafet ne Eumeu Sène ak ni ñu ko gisee physiquement, ñun ñëpp jàpp nañ ne loolu war ko mën a tënk. Waaye nag yoon yoon la, liñ ko laaj foofu mu indi ko. Wa la woote naa sànq, donc ki ma woowoon mu jox ma ko te mu nekk la personne la mieux indiquée au CNG nag pour wax si loolu. Woote naa, mu ne ma Eumeu Sène indi na certificat médical am démb, jox nañ ko waa commission médicale ba ñu saytu ko ba jàpp ne effectivement Eumeu Sène mën na continuer làmbam. Kon nag Eumeu Sène jox nañ ko licence am démb, donte nag jotagu ko, mais nag officiellement defar nañ ko licence am, renouvelé nañ ko, dina ko jot. Loolu lañ si doon wax, indi ay information, da nga koy wax ni mu amee. Amuñu nag benn intention wala yàq combat Eumeu Sène Ada Fass. Kenn ñaanu Yàlla mu yàqu. Muy Eumeu Sène nekk mbër exemple, nekk vraiment nangam, kenn ñaanul ko. Donc yooyu bu léeg-léeg bu amee nag, gars yi da ngay gis gars yi di profité, non, l'information est fausse, nangam, di démentir nangam. Ñun Yàlla nañu Yàlla musal si joxe information bu fausse. Kon nag xam ngeen ne caatu Petit Baye Fall déjà ak Boy Dakar, ça commence à chauffer, mais faaw ñu dem régie xool combat Caatu Waalo boobu mu wax ne moo ko gën a marqué, Caatu Waalo ak ki nga xam ne moom mooy Boy Dakar. Suñ ko mënee xool daal di ñëwaat régie, waaw.
Waalo, Boy Dakar suñu ndeyjoor, booy xool takkul dara. Léegi ñu jàppante nag, jàppante baa ngoog nag. Boy Dakar dugaloon na tànk bi, ñam nga daw na, daw na, daw na, jël na tànk bi, rëpp na ñoom ñaar. Caatu Waalo, Boy Dakar, oh, génn nañ saako yi. Arbitre sifflé na waat. Boy Dakar taxawaat na, daa jël coup rek daw dem ba ci saako yi di bërewaat. Dafa am doole. Boy Dakar, Caatu Waalo, prise ban, prise ban mooy am. Daan na ko, daan na ko, ay waay, tuur na ko. Boy Dakar, nee naa leen moytu leen ma, kii mbër la de. Arbitre sifflé na.
Voilà, Boy Dakar, est-ce que mën nga ñu jàngatal, mën nga ñu expliquer defe combat bi, victoire bi nga am ci kaw Caatu Waalo?
Waaw, victoire bi de dama si kontaan trop. Parce que bu ñu taxawee, ëpp bu mu ëpp dafa jéggi dayoo.
Dafa jéggi dayoo.
Mu sottee ko soow ba daw rek, sama supporter yi kay dañoo xaw a.
Xaw a découragé de ah.
Waaw, man nag gëm naa ma xam sama bopp quoi. Waaw, ma ñëw jël fi coup sama peru bët bi. Waaw, mu métti lool.
Mu métti.
Mais ma géré ko.
Nga géré ko.
Waaw, ñu ñëw bëre, ma sol ko naax, téye ngemb bi. Téye triceps bi, weñ ko.
Wëñ ko.
Waaw.
Très bien. Petit Baye Fall, noo gisee combat bi, sa adversaire? Ngeen préparé ma ko combat Petit Baye Fall, noo gisee combat bi, Petit Baye Fall?
Waaw, dama ko gisee loolu combat tapet rek, dawaale waale rek. Xam nga, jël coup dawaale, gisoo, jël coup dawaale nii.
Non, Petit Baye Fall, yow di dawaale quoi, di naxaate yooyu.
Saale waale kay.
Ah.
Jël coup dawaale, xam nga. Génn saako yi xaw a noppale ko waale.
Gën a dégg micro bi.
Ñëwaat.
Petit Baye Fall, waaw. Di jël coup daw quoi.
Xam nga. Jël coup dawaale waale.
Mais loolu est-ce que bokkul ci làmb?
Ah.
Est-ce que yooyu dafa daw, da nga daw wala da nga stratégie?
Non, moment
Saa nee na da nga jël coup di dawaale quoi.
Non, moment boobu Moment boobu gisuma ko.
Naxasaale yooyu.
Stratégie.
Ah, moment boobu gisoo.
Non.
Ah, sa bët yi dafa xaw a muur. ngay dem pour mën a.
Waaw, benn bët bi Waaw.
Di dégg nga ko, nee na dawul de. Jàmbaar dawul de, dafa wuti doole. Dafa dem ba bët yi xaw a muuru.
Xeet ay dàllam ni nga koy yónnee laa la wax nii, bu doon du ñu joxe ay dàllam ni nga koy yónnee.
Alhamdulilah ba Yàlla may ma ndam rek.
Waaw, mais nag effectivement
Te jour baa nii laa lay def yow, incha Allahu rabbi.
Kenn du wax kat ku daw ak ku nangam, dañ naan ko ku daan te.
Jour baa nii laa lay def.
À l'arrivée ca booy bawol.
Yow, jour baa nii laa lay def. Mu neex la, mu naqadi la yow.
Biir yooyu de, booy Boy Dakar.
Déggoo li ma la wax, mu neex la, mu naqadi la, nii laa lay def.
Bii du yooyu de.
Yow da nga baax rek.
Man dama am palmarès làmb, dama génn.
Waaye damaa lijjante loolu, sa palmarès dama ko compté.
dama am palmarès làmb.
Lijjantewu ma ko.
Bii du yooyu.
Déggoo li ma la wax, dama lay daan force yow.
Bii du yooyu.
Nu nga baax rek di wax.
Dof bu nelaw sax si carte gi.
Yow yaay nelaw yow.
Billaay wallaay.
Réveille-toi dans tes rêves. Nga dof sax yow.
Mais quand même nangu nga ne technicien la quand même ah.
Kan?
Moom technicien la.
Ndaanaan la.
Ndaanaan la, xeexkat
Waaw. Ndaanaan la.
Ndaanaan la.
Waaw, mais boo bëggee falu buur da ngay rey buur. Wala dëgg.
Pël nee na mo suusa bone laamutaa ko te anga suusa bone te si mi nangi ma liban man si Allah jaɓi. Est-ce que yaa ngi dégg li ma la
Loolu pël la de.
Walaay.
Loolu pël la.
Walaay Alibata
Loolu ah.
Billahi mi libete inchallahu.
Alibata.
Ha Ha le 7.
Barke Allah. Alibata.
Le 7 mi libete si Allah jaɓi.
Ala problème.
Ñun bokkatuñu de Fati Limousine noo ya ñun bokkatuñu si émission bi ah.
Eh, inchallah.
Maa ngi
Parce que li ngeen lu ngeen di làkk nii bambara la wala tukuleur?
Pël Pël Fuuta.
Ah, tukuleur.
Pël Fuuta lay làkk nii.
Pël Fuuta.
Non, du tukulóor de, Pël Fuuta la.
Ah. Pël Fuuta.
Yaa ngi topp naan Pël Fuuta, yow xamoo.
Pël Fuuta ak tukuleur du benn ci la wax.
Pël Fuuta lay làkk nii.
Tukulóor la, man tukulóor laa.
Waaw.
Tukulóor lay làkk.
Tukuleur lay làkk, mais tukuleur du mooy pël non?
Boo taakee moom la tukulóor la, mais xam nga kii Pël Fuuta la.
Naa doon ndereng ndereng on liɓay ma si Allah jaɓi.
Waaw, loolu laa la wax, loolu laa la wax dama.
Ndereng on liɓay ma. Maa ngi woo sama mbokk Pël Fuuta yëpp. Waaw.
Kii maa gën dëkk ak Pël Fuuta yi. Sama koñ li ma dar yëpp ay Pël Fuuta lay, barke Serigne Touba Mbacke, ñoo dëkk maa ngi ñoom, ñooy faral ñooy Moo tax ma dégg nii di ko jaay, di ko jox nii mu koy dégg nii.
Moo tax nga dégg. Ngeen di jokkalante kàddu yi noonu quoi.
Kaa ma dégg. Kii garaawul fu mu daw laaxu lay wër.
Maa ngi woo waa Kaolack bu baax a baax.
Yaa ngi dégg.
Waaw, Kaolack.
Waaw, mais wooteeguñ nag parce que jeexagul.
Non, dama leen di woo. Waa Kaolack maa leen di woo bu baax a baax a baax.
Dañuy dem xooli combat Petit Baye Fall ah, waa Régie su dee reer ngeen bu suur ngeen wax ma, bu ngeen reerul ngeen wax ma Weuz ak Diouf. Voilà, ñu dem xooli ko. Petit Baye Fall, yow da nga mën tooñ parce que yow daan nit ki yemoo si di ko dóor, loolu tege ko fenn. Mais nag li nga def tamit lu am solo la, mooy lu yombul. Tànk mbër yu bëri léegi xamatuñu boo jàppee tànk. D'abord mën nga ñu expliquer combat bi naka la demee, sa victoire, mën nga ñu ko expliquer?
Waaw, bon, combat bi nii la demee rek, dañoo xeex si kaw. Xam nga.
Waaw, ngay
Yow di song ma joor la moom jàpp tànk bi.
Yow tam da nga yoru, da nga naxaate.
Ah.
Affaire naxaate yu nga def, xeex bu mu kii bu au lieu mu sax saxul nga dem naxaate quoi, daal di jël ta tànk bi daal di ko dëj.
Loolu la, parce que am na xeetu mbër yi xam te ne nii duñ bëree, bu la jàppee day ay, xam nga. Amul si làmb, làmb day jeex, support amateur yi dañuy toog, toog bu yàgg boobu mooy lan.
Ah, da nga bëgg mu gaaw.
Bëree kenn day daan kay, kenn daanu, ñu ñibbi wax mas bi tas.
Kon le 7 noonu lay demee. 2 minutes, 1 minute wala 30 secondes yooyu.
Sa seentu si lépp. Seentu si lépp.
Xeex rek xeex doo gis jël bi.
Do Boy Dakar gi gis nga combat bi?
Combat bi gis naa ko. Bi moo Kele bi moo gën a yomb si kele yëpp.
Kii Boy Dakar. Ah déet, yombul de.
Wër na Yàlla, kele bi moo gën a yomb si kele yëpp.
Jàpp tànk.
Kele bi.
Soo jàppee tànk, loo ci war
Waaye lii soo demoon judo nii, lii lañ lay njëkk jàngal.
Ah bon, judo nga wax de.
Soo demoon judo nii, xale yi lii leen di njëkk jàngal, xale yu am 6 ans.
Kon Da nga def judo.
Maanaam soo fa demoon laa wax quoi.
Ah waaw.
Waaw.
Non, dama bañ sawaay ragal ko da sawaay xaw a xof quoi.
Maris.
Waaw.
Maris Ndiaye, Maris fii. Barke Serigne Touba Mbacke, cours particulier laa doon fay 5000 francs.
Waaw.
Cours particulier laa doon fay judo 5000 francs.
Ci lan? Judo.
Judo. À 17h à 18h30.
Judo.
Les mercredis soir.
Waaw.
Vendredi soir. Ak lundi matin.
Ak lundi matin, ok.
Fa Maris boobu.
Maris ngay jàng judo.
Judo fa laa doon defee.
Ban ceinture nga ci am?
Non, man je serai pas pour ceinture.
Ah, dafa am loo doon jàng ay prise.
Merci, voilà.
Parce que judo nag prise yu bëri judo.
Voilà.
Ak làmb xaw nañu nuroo ay prise ah. Lu bëri ah.
Merci.
Waaw.
Merci.
Waaw.
Kii lu ñu ko jàngal xajul si boppam.
Ah.
Xajul si boppam.
Ah.
Lu ñu ko jàngal dugal sax si boppam.
Ah déet, ku la nee ne dugg, est-ce que nekkul di ko parce que lii.
Le 7 Le 7 ma jumloo ko.
mbër yu bëri. Mbëri Da nga koy juumloo.
Incha Allahu rabbi. Le 7 ma jumloo ko, lu mu indi mu fekk ko fi lu fi pire.
Kon yow da nga koo bëgg a nax.
Waaw.
Kon kii
Mënoo maa jumloo yow.
Le 7 déggoo ma de.
Waaw.
Man lu ma doon wax yeneen mbër yi rek. Di nga xeex, di nga bëre.
Mënoo jumloo.
Di nga xeex, di nga bëri.
Booy Dakar ku jël avance am di nga xeex, di nga bëre. Man neexaluma mbër.
Dama la juumloo moom foo ko déggee mooy de.
Neexaluma mbër si géew.
Waaw, Petit Baye Fall.
Li ma koy wax laa koy waxaat quoi.
Waaw,
Chaque jour day wax ay day xeex ak damay daan wax sa sangam.
Waaw.
Na wax si, na wax fii da dëggal boobu, ndax day dëggal boobu, day taxaw dëggal boobu laa la wax.
Ndax day tagal, ndax day taxaw dëgg.
Moom laa la Ah.
Mais xanaa xoolal samay combat. Xanaa xoolal samay combat.
Dawaale Yàlla
Ngay nekk fi Booy Dakar ngay laaj ndax day dëggal boppam wala du dëggal boppam.
Booy Dakar xam nga xam nañ la bu baax.
Day dëggal boppam wala du dëggal boppam, loolu noonu. Xam nga ko.
Yow booy sa kanam gu bëri deret ji sa instant nga def.
Waaw, après yow nga tuur deret bi. Après nga tuur deret bi yow.
Da ngaa baax.
Déggoo ma de, man loolu Tiitalu ma, jëngalu ma sax. Kanamu néew yi ay lii yëpp lijjantewu ma ko.
Dama ne la Waxal si écran yi ne di nga taxaw dëggal sa bopp laa lay wax.
Wala déggoo ma. Saawaay.
Tondul si loolu.
Saawaay, damay taxaw, damay xeex, damay bëre, dama lay daan.
Voilà, kon jeex na.
Waaw.
Mais di nga taxaw rek kay.
Dinaa taxaw, dinaa xeex, dinaa bëre, dinaa la daan.
Duñ fa yàggal gaañ yi.
Waaye yow Yow da nga baax rek di wax.
Kan ngay daan yow?
Mais li ma jaaxal nag mooy parfois gars yi si plateau yi mën nañ chauffer rek wax face à face, mais bu géew baa, bu jour baa, da nga naan waa ñii ñi doon face à face ak ñii bëri, est-ce que benn la quoi. Parfois da ngeen di naxaate lu bëri quoi yéen.
Ndour, man bokkuma ci yooyu.
Bokkoo ci. Yow li ngay def fii, li ngay wax fii, da nga koy appliquer bu jour ba.
Bokkuma ci yooyu. Bokkuma ci yooyu. Dama ne la, man sama slogan: je tape, je frappe et je terrasse, incha Allah.
J'attaque.
Suñu grand Lac Rose.
Waaw.
Ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax.
Waaw.
Waaw, je tape, je cogne et je gagne.
Mais loolu Tafa Gueye moo ko njëkk a wax.
Waaw, ba tey rek.
Lac Rose mu ngi ko jëlee si.
Ba tey ñun génération bi la ñu fekkee.
après moo ko indi quoi.
Dama ne la.
Génération bi lañu fekkee.
Dama ne la.
Waaw.
Waaw.
Moo tax bu ko dégloo, déglu ma, man maay wax.
Waaw.
Fii nii da nga maa mën a
Dama ne moo tax ma ne ko.
C'est que dafa changé Ñee dañ doon wax j'attaque, je cogne et je gagne, moom nee na j'attaque, je cogne et terrasse moom.
teree wax, damay wax. Damay wax.
Merci, bokkul de.
Waaw, c'est à peu près presque quoi, waaw.
Merci, jaajëf waay.
Waaw.
Xam nga ñàkk a jàng baaxul.
Waaw.
Voilà, boo jàngul da ngay teewlu.
Mais ku terrassé mooy gagné rek.
Da ngay
Waaw, mooy gagné rek, waaw, mooy gagné.
C'est le synonyme rek.
Waaw, ok. Donc mu nekk loo xam ne quand même, mais nag xeex bëre bi, est-ce que yow ñeme nga bëre bàyyi xeex bi, bëre ak ki nga xam ne moom mooy Boy Dakar, bëre quoi vraiment?
Mais
Mbapat.
Lan?
Petit Baye Fall, est-ce que ñeme nga mbapat ak Boy Dakar?
booy Boy Dakar, lamb yi fan la mën a jeexee maa moom fëlul si bëre wala si xeex.
Kii nii tey jii nii, maanaam su nekk doon bëre dóor, maanaam ñu teg xeex bi.
Waaw.
Après laa ñëw si xeex bi quoi, ñu teg bëli nii. Yaramam pièce par pièce laa koy détaché, teg ko. Takk ko ba mu dëgër.
Da nga jàpp ne yaa
Yaramam bi pièce par pièce laa koy détaché.
Yaa ko dàq bu bëre.
Maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex. Suñu demee si xeex bi, suñu takkal ñu par exemple, ñu takkal ñu gant, dama koy dóor ba mu wàcc.
Waaye yow.
Kon moom ban chance la am ci combat bi?
Wuy ma fii.
Amu si sens.
Wuy ma fii.
Na ñëw tëdd mu dem ñibbi.
Amadou.
Ñoo ah, loolu yomb na de.
Waaw.
Amadou.
Waaw, Petit Baye Fall.
Li muy wax ni kay so jaratul loolu.
Kon jaratul combat.
ay Dañu sa ci gi takkal jaay ñu am combat man ak yow. Nga ay si takkal jaay.
Moo la dàq bëre, Waaw.
Maanaam fi exemple laa la jox. Exemple laa joxe.
Waxi
Mais nee na yow amuloo chance combat bi, parce que bu dee bëre moom la, su dee xeex moom la.
Exemple laa joxe. Voilà.
Su dee doole force.
Man maa ko wax, kii nekk pas.
Léegi nag
Kii nekk pas.
Ah, nuróowul paa nag.
Waaw, kan?
Kii Boy Dakar, kii nuróowul kanam gi nag du kanamu paa nag. Xaw ma nag, mais du kanamu paa de, xaw ma nag.
Ko ma naar.
Waaye li ma kanam gi jox du kanamu paa.
Kii oomam yu jeexee.
Ah, Ah, kon gis nga omi, xanaa da nga am ku la koy xool entraînement.
oomam yu jeexee.
Ali Papa Kuma naar.
Xanaa da nga xam ku la koy xool entraînement, waaw.
Kii nii.
Yaa may topp boobu léegi doo ma gis.
Omaay. Omaay.
Booy.
Omaay mooy day dee.
Waaw.
Day dee.
O maay neewi. Billaay wallaay tallaay.
Bido gorko mayata.
Ah.
Bido gorko mayata de. Bido gorko mayata min komi bido gorko.
Ah, mi de góor.
Barke Allah e nelaɗo.
Hein.
Booy. Wa seese rek.
Si nangi ma.
Wa seese rek booy.
Wallaay si mi nangi ma anday gorko Gorko tigi nangi ma.
Wallaay war seese anen. War seese anene war seese.
Billaay wallaay.
War seese.
Yow ba booba rek. Après ngay comprendre.
Gongo tigi mooy góor dëgg.
Booy.
Góor dëgg.
Góor dëgg ah.
Xoolal.
Waaw.
Dama bëgg a xamal man da ngay gisee nii. Booy. Yi muy def nii yëpp garaawul.
Waaw.
Man ak moom la si biir géew Te ne moom nee na day taxaw dëggal boppam xaraak.
Ci biir géew bi, waaw. Waaw.
Mu naan kanam léegi après.
Nee na moo dàq xeex, moo dàq bëri, moo la ëpp doole. Kon yow loo am ci combat bi?
Waa léegi kon nekk man mi nga xam te ne léegi ma li ma si am mooy ma des ak Yàlla suñu borom kon.
Nga des ak Yàlla.
Ah.
Waaw.
Xanaa bu dee Yàlla moom ñàkkoo dara de.
Déet, dafa indaale Yàlla di moom tam.
Ah.
Yàlla la indaale teg.
Non, indaale Yàlla moom déggul ma xanaa déggul ma leen li mu la wax.
Indaalul Waaw. Non, mais loolu du caa gën ne indiwul Yàlla, dafa wax li.
Léegi ko Yàlla tegal ka.
Li mu jàpp ne moom moo nekk ah.
Te ko am Yàlla ñàkkoo dara de. Te ko am Yàlla ñàkkoo dara it de.
Ko am Yàlla ñàkkoo dara.
Ok, léegi nag booy Dakar eh.
Yow yaa mel ni kuy wax a tapet. Yow dama nga tëddi nelaw.
Léegi yow Caatu Limousine.
Sëriñ Tuubaa Mbàkke, li ma lay wax mooy que booy bu guddal supporter yi, bu guddal amateur yi, booy taxawal rek ngir Yàlla.
Yeddal sa bopp moo gën.
Taxawal rek ngir Yàlla bàyyi.
Yeddal sa bopp.
Dégg nga.
Gaynde, yeddal sa bopp.
Taxawal rek.
Waaw.
Léegi Caatu Limousine yàgg Nokia, dégg ngeen gars yi li kii Nokia ak kii sax partenaire bi nee na moom moo mën, moom moo ëpp doole, moo dàq xeex, moo dàq bëre. Est-ce que yéen ñaar kan moo ëpp doole, kan moo dàq xeex, kan moo dàq bëre?
Kan kii nii?
Waaw.
Làmb la rek.
Làmb la.
Làmb waa ñaari nit bu ñu bëreegul moom.
Waaw.
Wala nga ñëw ba ci làmb ji tey, làmb mën nga indi xeex, nga ñëw fekk fa bëre. Waaw, mën nga indi bëre, ñëw fekk fa xeex.
Waaw.
Moo tax booy dem da ngay yóbbaale ñaar yëpp.
Non.
Waaw, nga taxaw armé wu.
Li ma bëgg nu wax ko yéen ñaar ngeen xoolante. Mooy yàgg moom kan moo dàq bëre, kan moo dàq xeex?
Non, kii maa ko dàq bëre. Waaw, maa ko dàq bëre quoi.
Caatu Limousine. Man de combat yi ñu wane fii.
Dégg naa day dem ci Day dem ci àll bi di def ay mbapat ak yooyu. Waaw, dafa mën a bëre, dafa nangul naa ko loolu.
Waaw.
Kii mënumaa dàq Man dama weccet.
Waaw, maa ko dàq bëre fuuf.
Man damay dem ci àll bi di compétir.
Laa ilaaha
Waaw, bëri naa fu ne ci àll bi.
Kii maa ko dàkk bëre, maa ko dàkk.
Kii Champion la, mais maa ko dàq bëree, ma dama ko dàq bëre fuuf.
Mënoo maa dàkk bëre yow Nokia.
Du nànk de, fuuf fuuf fuuf.
Mënoo maa dàkk, maa la dàkk bëre fuuf, maa ko ëpp weccet.
Yàlla xam na ne yow boo bëree daal.
Waaw, bala set.
Yàlla xam na loolu.
Yàlla fu mu la téye dama lay
Weccet bi ngeen di wax laa xamul.
Boo bëree di
Man fu ma la téye dama lay daan.
Weccetu xaalis la wala Du ngeen ma si may weccet bi xaalis la wala
Fu ma la téye dama lay Weccet bi bëre la, bëre.
Loolu moo lay daan.
Bëre, waaw.
Bëre dafa am weccet.
Waaw, dafa am weccet.
Waaw, bëre dafa am weccet.
Jokkalante.
Waaw.
Am joobi jën jaay.
Voilà, loolu dafa am ci bëre.
Am nduur
Am voilà, noonu la demee nag.
Ah, te yow boobu yaa ko Curux carax bi.
Curux carax carax carax. Voilà.
Ñi dem ci mbapat yi nag Nokia, c'est vrai, ah, ñi dem mbapat en général dañuy am ndoxtu, ah, ndoxtu bëri. Est-ce que est-ce que bàyyi, waaw, bàyyi nga loolu xel.
Dañuy am ndoxtu Bëre bëre la rek.
Bëre bëre la rek.
Non, bëre daa bëri ay façon de.
Nit mënoo bëre ba naaw quoi.
Bëre daa bëri ay façon.
Tant que yaa ngi laal suuf, yaa ngi nelaw.
Bëre daa bëri ay
di yeew, di lekk ci ceeb bi xorom.
Mais gis naa ay mbër yu bëre ba ci kaw, ah.
Ah.
Gis naa mbër yu bëre ba daanaka taxaw ba ci air bi di
Noonu la demee. bëre ba ci bëre di bëre ci kaw air bi.
Waaw.
Ama loolu am na, yow gis nga ko, yow yaa nga dem ci mbapat di.
Man waaw, loolu moom gis naa ko moom.
Voilà.
Gaa yi taxaw.